Ñu bëri jàpp nañ Franc moo ëpp Eumeu Sène gàllaaj. Maa ngi ñaan képp ku gis vidéo bii, ku bokk si Eumeu Sène te Yàlla rek a tax.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ci TikTok bi, YouTube bi ak Facebook bi. Nuyu leen bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defalee, di leen toppal borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbali jaamu Yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. Tey ñu ñëw jël si jënn jëmm fi nga xam ne moom mooy Yëmbal, route de Boune, ci comico bi Arayaaw Jaal, seet si Serigne Moussa, taalibe Serigne Saliou Mbacké. Serigne Moussa, tey ñu war a waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe jamono ji. Serigne Moussa, koo xam-xam ko ci faju rab, ngelawal seytaane, ñu war a wax ak moom ci wàllum bayre, wàllum nopp, musiba yi nga xam ne moom mooy dal nit ñi, kaaraange biir kër ak kaaraange njaboot, wàllum nopp. Sëñ Moussa, ñu war a jeexale actualité bi, combat bu mag diggante Eumeu Sène ak Franc. Ñu war koo def seen face to face fële ca Casamance. Bala ñuy xóotal, ñu bàyyi sëñ Moussa, taalibe sëñ Saliou, mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Sëñ Moussa, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw kay, maa ngi lay delloo fay, di la ziar bu baax, di wax ne a'uuzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min asheytaan rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil bala wa durra xayni wa kalaam. Jërëjëfati Serigne Salih Mbacke, jërëjëf Serigne Salih Mbacke, maa ngi lay jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moussa. Fi ñuy commencé waxtaan yi mooy wàllum kaaraange. Dëkk bii kenn ku ne xam na ne dafa lëj, ndax yàqante bi dafa bëri. Ñu bëree bëri di daanu ay rab. Sëñ Moussa, ku ko xam-xam ko ci yëngatu ci fajum rab. Sëñ Moussa, mbirum rab.
Waaw, loolu moom alxuraan sax moo ko njëkk a jàngale, ndax dafa am benn ayatul xuraan moom bu ñu ko waxee rek confirmé la nit ki war na mën a góorgóor si wàllu seytaane bi. Jiitu mooy wa man yaxsu an zikr rahman nuqayyid lahu seytaan fa huwa qarin. Léegi nit ñi ñi si ëpp jànguñu alxuraan, ñi si ëpp jànguñu seen doom alxuraan, ñi si ëpp yoruñu turu Yàlla di ko zikar.
Dëgg la.
Léegi nag yooyu fekkee amoo benn boo si def, seytaane mooy ki lay wéttali, maanaam seytaan moo lay manipuler. Léegi seytaan bu lay manipuler dalay mën a jekku li mu bëgg si yow di ko def. Fekkee jigéen, jëkkër mën na laa jafe. Fekkee góor, jabar mën na laa jafe. Ngelaw seytaan di la dugg muy dëmm ak rab mën na la yomb. Fekkee nag am nga kaaraange dëgg-dëgg, Yàlla mën na la suturaal ba yooyu muy ngay jàng alxuraan wala ngay zikar wala ngay léemu. Ji nga loolu sax dinaa si profité ma wax leen benn léemaay boo xam te ni maa ko def ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke.
Dëgg la.
Képp kuy génn sa kër, balaa ngaa génn sa kër, na nga taxaw sa bunt kër. Lii ma wax nga wax ko ñeenti yoon.
Muy lan?
Muy bismillahi fiika.
Bismillahi fiika.
Fiika, waxuma bismillahi rahmaani rahim de. Bismillahi fiika.
Bismillahi fiika.
Fiika. Moom nga wax ñeenti yoon.
Dëgg la.
Bu la neex nga teg a'uuzu bi kalimaatillahi tammaat min sharri maa xalaqa ñetti yoon, nga tifi ko laal su kanam.
Allahu akbar.
Bu la neexee booy sol sa daal, balaa nga génn sa buntu kër, sa buntu ne nga taxaw ñaar benn peeru daal nga dugal sa tànk ndeyjoor droite. Iyyaaka na'budu. Gauche bi nga ne wa iyyaaka nasta'in.
Allahu akbar.
Léegi da nga bëgg ma wax la dëgg-dëgg nit ki, ngelaw seytaan yi ni mu koy def.
Dëgg la.
Ji nga ngelaw seytaan bu nekkee si nit ki, day mel da nga ko branché xali safara si biir yaramam, day dox xoola fii lay jàpp.
Laa ilaaha illallaah, yaram mi day faral di tàng.
Tàng jër, di dis gann, des fois mu mer énervé, kenn du ko def dara.
Allahu akbar.
Man na am ay xarit ñoo xam ay xaritam lañ, ñoo xam te ni mën nañ koo ji teraanga, waaye day xëy rek noonu am seen diggante, te moom du leen wax te du leen wax.
Du xam lan moo ko waral.
Te nag li gën a doy waar, doo am connaissance xarit bu lay jariñ, déedéet.
Laa ilaaha.
Yow xoola ku lay sonal rek ngay àndal.
Allahu akbar.
Te li gën a doy waar, mën nga yor fii 1000 léegi nga am soxla 1000. Bi nga amee soxla doo am 1000. Da lay të.
Laa ilaaha illallaah.
Léegi bu soxla demee ba paas nga yor 1000, doo xam foo ko dugal, loo yor day dem.
Allahu akbar.
Su fekkee jigéen moom, góor gi dikk day demaat. Mën ngaa dikk, mën na la dikkee ngay gént di sëy, yaram di tàng jër di diis. Lu naqaree faj nag, loolu nag naa si wax sëriñ si.
Lu naqaree faj.
Wallahi wala azim. Ngelaw seetaan bu nekkee si mën ngaa sangu 100 bërigo saafara te doo gis résultat.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ngi mel ni téléphone boo branché si courant bi rek, ni muy chargé. Ngelaw seetaan noonu lay dawee si yaramu doomu aadama bi. Mën ngaa sang mu protéger, làqatu foo xam te la ngay sangoo du àgg si moom, du ko déranger.
Laa ilaaha illallaah.
Benn bi sobaat mooy ngelaw seetaan, képp ku koy sangoo te doo tàngal ndox, doo dugal ndox mi ngay sangoo, day mel da ngay neex rab bi, doo ko mas a faj.
Allahu akbar.
Ngelaw seetaan nag li si gën a gaaw li koy dindi, xoola suuru la, li cuuraay la.
Cuuraayal seytaane.
Wallahi wal azim.
Allahu akbar.
Yàlla boo ko boole xaatimu Suleymaan.
Laa ilaaha illallah.
Li koy déranger di ko faj, suurul ak sarax. Boobu naa leen si may sax benn sarax boo xam te ni sarax la bu gaaw trop si ngelaw seytaane. Muy lan?
Muy lan?
Tey boo utee 7 mètre percal ak juróom-ñaari sondel, Yàlla xam na ni sarax bu leer bu mën a def, bu mën a effacer ngelaw seytaane.
7 mètre percal.
Ak juróom-ñaari sondel.
Juróom-ñaari sondel.
Ak paquet biscuit bu weex bu jar 100 francs am na ba tey.
Waaw.
Am na. Daa jafe nag, am na ba tey.
Biscuit boobu ta miinoon nañ ko jamonoy xale.
Waaw, temps xale am na ba tey.
La ilaha illallah.
Ak juróom-ñaari mbuusu ndox, Yàlla xam ne lii képp koo fanaanu nga génnee ko guddi bis lundi wala jeudi. Sarax na ñaari bis yooyu baax na si. Alxames wala altine nga fanaanoo ko.
Alxames wala altine.
Nga fanaan, nga xëy soo ñaan Yàlla génnee ko sarax. Waaye nag pour ma leen wax dëgg-dëgg ngelaw seytaane li koy faj. Sangat boo xamante ne doo nduggal ndox boobu wala doo suur wala doo saraxi, doo gaa gis résultat, mën ngaa sangoo ba sonn. May bëgg lépp lu may wax rek moom seede. Doom bi moom, ñi ko xam bëri na.
Mais sëriñ bi, lii mooy lan?
Yàlla xam na ni.
Allahu akbar.
Xoola doom bi. Garab boo ko def, seytaan du ko yàq.
La ilaha illallah.
Kër gu mu nekk, seytaan du fa dugg.
Allahu akbar.
Néeg bu mu nekk, seytaan du ko dugg. Place bu mu nekk, seytaan du fa dugg.
Macha Allah.
Li gën a doy waar, jinne ñimewu ko. Wallahi wal azim.
Moom garab gi.
Yàlla xam na ngelaw garab sangat dañ koy aar.
Dëgg la.
Dinaa leen si may sax benn ndeysaan promo, ma def ko addiya Serigne Salih Mbacké.
Macha Allah.
Tey boo jëlee taxaaru caxat, caxat.
Caxat.
Caxat. Boo jëlee taxaaram, balaa ngaa sangoo garab, muy garab buy effacé nag, luy saafara.
Luy dindi.
Da nga koy teg sa digg bopp bi. Taxaar bi noonu ngay teg sa digg bopp ba noppi.
Nga téeñoo ko.
Nga ak kay. Nga téeñoo ko. Jël garab bi xëppoo ko muy wàcc yaram. Garab boobu dara mun ko yàq.
Laa ilaaha illa.
Taxaaru caxat laa wax.
Maa la dégg bu baax, sëñ bi.
Lii moom da c'est efficace. Lu si gaaw la, si lu ko man la. Si gàttal, pour loo mën a dégg dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Ngelaw seytaan man dama koo xam, xam fi ñu koy jaar, mën koo dindi.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, taalibe Sëriñ Saliou. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché, mooy 77 708 39 00. Sëriñ Moussa, ban façon seet lay seetee?
Sëriñ buy ñaan te doo seet moom, wax dëgg Yàlla, mu mel oto bu amul gasoil rek.
Waaw, du daaw de.
Non, non, man du ma ñaan li sax du ma la seetal.
Laa ilaha illallah.
Nëbbatuuma. Làqatuuma.
Walaay dëgg la.
Moussa Samb laa tudd. Sama cosaan, maa ngi dëkk Louga, dëkk bu ñu naan Guyaar Sarr.
Guyaar Sarr.
Waaw, ku xam Guyaar Sarr.
Allahu akbar.
Maa ngi dëkk Kër Paate Sarr. Lu tax ma ne Guyaar Sarr? Pour Guyaar moo gën a siiw suma dëkk.
Moo gën a siiw.
Di sëtu Maam Umar Samb.
Allahu akbar.
Yàlla xam ne nëbbatuuma. Li ma wax dama ko man xam ko. Seet moom du yoon mukk ab sëriñ di ñaan nit te seetul ko, xam lan mooy saraxam ak lan moo ko dal. Mu mel bopp buy met ngay faj tànk buy met, doo mos a wér.
Du mos a wér de.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Seet moom bu ma la koy defal, boo bëggee ma defalee jon jon, da ngay toog. Sa tur laay soxla ak sa tur yaay ak sa date de naissance.
Allahu akbar.
Da ngay toog man la léegi lii moo feeñ, waaye nag léegi lii mooy sarax bi, lii moo koy saafara. Man dama la wax lii la dal.
Dëgg la.
Boo bëggee maaxale fii, fii la la dalee. Bis bii la la dalee, kii moo la teg wala lii moo nekk si yow. Fekkee cat, dama naa la cat la. Du ma si insister. Fekkee rab la, dama naa la lii rab moo koy def. Su fekkee liggéey, dama naa hee lii liggéey moo la ko teg.
Allahu akbar.
Waaye nag am na sarax. Man sama seet da lay génneel sarax, waxale li la dal, waxale fi nga ko dalee.
Laa ilaaha.
Boo bëggee tam ma defal la listixaar. Yaa xool.
Jërëjëf sëñ Moussa, bëgg naa ñu dugg ci wàllum noob, ndax jamono ji kër yu bëri yëngu nañ, sëy yu bëree ngi yëngu, ndax xale yu jigéen yu bëree bëree bëri seen borom kër yi ñu ngi leen takk indi leen ci kër yi, bàyyi leen fa dem topp seen morom yi jigéen di doxaane. Góor ñu bëri takk seen soxna indi leen ci kër gi, yeneen xale yu góor di leen rompar ci suuf. Sëñ Moussa yor ay nopp yoo xam ne képp ku jëflante ak moom, ki nga yor dina toog sa wet.
Loolu moom ndeysaan, balaa ma see wax sax lu si efficace, dama leen di wala ma def si ko, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in kullu ta'aam kaana hillan li banii Israa'iil, alxuraan la. Te am na yoon boo koy booleel. Mais nag yoon boobu, jigéen bu nekk si néegu sëy moo tax, wala góor bu yor sa jabar.
Dëgg la.
Ngeen baal ma si wax ji, soxna. Wala jigéen bu nekk ak sa borom kër. Kantaan na koo takkagul moom taxul may wax.
Dëgg la.
Am na noo koy liggéey, nga jël sa yére borom kër wala sa yére soxna, nga fóotee ko saafara soos noonu. Fexe ba moom mu si naan ataaya wala café wala lu mën a doon wala mu lekk si, loo ko laaj da lay jox. Te lan tanaalul birra hattaa tunfiqu lañ koy liggéey.
Allahu akbar.
Yàlla xam na loolu. Fekkee nag dëgg-dëgg nopp, man li gën a dal sama xel. Ndax nag ñu bàyyi xel doomu aadama, nit ku ne am na suñu borom lu mu def si yow loo xam te ni mooy sa défense, moo lay aar. Li ma si gën a wóolu mooy bi ma si liggéey muy xànc ngi gis.
Xàncal nga gis.
Xànc ngi gis, waaw. Loolu kii la. Jat la. Bisimilah jàmm rahmaan jàmm rahma jàmm sukkutum ko tekeel xenaan jaabi jaabana ba ma xanjël ngi daa tak xaña watax ñamin kari fulaan nga dugal tur ki ngay takk.
Allahu akbar.
Te boo koy jat doo sol tubéy.
Laa ilaaha.
Te nit ki boo ko bëggee nopp ba jàpp ko dëgg, da ngay bàyyi ba suuf sedd, maanaam guddi.
Allahu akbar.
Ñetti façon yi nga koy noobee pour mën ko jàpp: da ngay taxaw, toog, tëdd.
Ndax ñett yooyu faaw mu def si benn.
La ilaha illallah.
Loolu du caaxaan.
Ci sëñ Moussa.
Da ngay taxaw, toog, tëdd, ndax nit ki yooyu faaw mu def si benn, faaw mu toog, faaw mu tëdd. Nit ki sa gëmul fenn ba faaw.
Walaay dëgg la.
Nga mën koo jàpp. Boo jëlee xaj gis boobu nga wax ko ni ma ñu defal la ko ni ñu ko war a defee. Nga takk ko sa tànk lal wala nga suul ko. Waaw, bu ko defee sa jëkkër wala sa borom kër. Man nag ma profité foofu. Man nopp daal li si gën a dal sama xel daal mooy ñaar ñi nga xam alxayru dox na seen diggante.
Waaw.
Waaw, damay nopp nag koo xam te ni takkagoo ko, mais day fekk ma xam la. Non, ku ma xamul moom yooyu moom boo ma ko waxee comme nga gis ma nii rek damaa bëgg nga noobal ma. Ndax bàkkaar, ndax maam Cheikh Fall dinaa daan naan kon nopp ba jàpp ko ab dof nga takk, fekk da nga ko takk ndax da ngaa tourné xel mi, te nit ku ànd ak sa xel ab dof la.
Walaay dëgg la.
Moo tax yooyu ñu koy daw te bàkkaar da see feeñ.
Da see feeñ.
Moo tax ñu si feeñ, ñu si daw.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, comme ni mu ko waxee, taalibe Sëriñ Saliou Mbacke, képp koo xamante ne bii dégg nga ko nu mu wax, yor ko sa soxna wala nga am sa borom kër bëgg koo nopp, wala nga am xale bu jigéen boo xamante ni bi da nga koo bëgg a fas soxna te mu wóor, woowal ki nga xam ne moom mooy Serigne Moussa, taalibe Serigne Saliou, ci numéro yi.
Al yawma naxtim da see gaaw sax.
Waaw.
Loolu nga xam ne ku bëgg a fas soxna. Al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun, da see gaaw trop, mais nen lañ koy liggéey, daa am noo koy liggéey nag. Koo takkagul nga bëgg mu takk la.
Waaw.
Comme maanaam ñu koy xëccoo. Ku ñuy xëccoo laa la wax de.
Ku ñuy xëccoo, jigéen ku ñuy xëccoo.
Waaw, am na yoon ma ko liggéey si nen, man moom ba ma ko liggéey benn du ma ko liggéey ñaar. Comme exemple boo la ko defalee benn nga woo ma naa ma gisaguma résultat, dama naa la xaaral day ñëw si kàttanu Yàlla. Wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah, bu soobee Yàlla nag, waaye nag day fekk nga xam foo jaar.
Day fekk nga am foo jaar.
Bisimilah.
Jërëjëf kilifa gi, numéro baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ne bi yittewoo ko rek, boo jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dana faju. Kilifa gi, bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre. Bayre dafa nekk loo xamante ne bii dafa ñu bëree bëri dañ koo yittewoo. Dama naan ñu bëri parce que mbindeef képp koo xamante ne bii yaa ngi dox rek bëgg nga ci li ngay yëngatu am ca bayre.
Bayre moom ko amul moom na ma Yàlla baal, da nga naan faat fa Yàlla sa da koo gën.
Waaw, walaay dëgg la.
Waaye nag bayre nag daa am lu ko jiitu muy kaaraange. Waaw, mais ginnaaw bayre dañuy waxtaan si bayre.
Dëgg la.
Sóoratu Yuusuf moom képp ku jàng Alxuraan xam nga dégg nga sóoratu Yuusuf. Am na si benn aaya boo xam sax, falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basharan in haza illaa malakun karim. Diggante Yuusuf ak jigéen ñi, ñi di dagg seen loxo te yëguñu ko ndax taar bi ko Yàlla defal.
Walaay dëgg la.
Dafa met nag yoon bi ma la wax, du ma wax lépp nag. Lem lañ koy bindee. Lem.
Lem.
Waaw. Sóoratu Yuusuf bi ma la wax lem lañ koy bindee.
Daa ji lem lay doon.
Yàlla xam ne lem la, doo ko bindee bic feutre, doo ko bindee daa. Lem nga koy bindee, xam loolu mett na. Man bu ma ko masaan a bind sax des fois da ngay pare weñ yi fecc sa néeg ba fees dell. Te naqari bind nag, lem nga koy bindee. Boo ko boolee daal ñu koy waxee sax lu bokk si bukki.
Bukki.
Lu bokk si bukki. Nga di ko sangoo di nga am bayre te dina la dégg.
Laa ilaaha illallaah. Bukki dafa bëri coow.
Wallaahi dina la dégg si
Fu mu romb coow li ne fa. Tey sëñ Moussa, comme ni nga ko waxee, bu ñu jógee ci bayre dañuy dem ci wàllu kaaraange. Kaaraange dafa yitteel nit ñi, ndax su ma nee la dëkk bi dafa bëri ay yàqante. Liggéeyante bi bëri na. Képp koo xam ñu bëree bëree bëri soxorante gi ngay gis sa morom di dem nga ne du fi dem, ñii di am dara nga ne doo ko fi amee, doo fi tekkee, galgalante bi mel ni tulleeg maa la ci dëkk bi. Sëriñ Moussa yor ay kaaraange yoo xam ne képp ku jëflante ak moom aaru nga ba faw.
Dafa see bëri yoon. Dafa am boo xam te ni ndeysaan tabbat yadaa abi lahabin.
Tabat yaddaa.
Abi lahabin. Xaaral ma wax la lim bi nga koy bind. Mun taxi mu tur Yàlla la.
Laa ilaha illallah.
Du ma wax lépp nag.
Dëgg la.
Dama lay confirmer li ma lay wax dama koo xam. Li ma lay wax te boo ko sangoo yoon bi nii kenn du ko sangoo ñaari yoon déedéet, comme boo ko sangoo benn yoon. Man ni ma ko sama maam ni ma ko maam astafurlah ni ma ko góor gi jàngalee. Di nga toogaat moom 5 at la ma wax, mais man sama xel dalu si 5 at. Di nga toog 2 weer nga laalaat ko. Saafara benn nga koy sangoo dafa am doole nag, koo sangoo ñaari yoon mën na laa tëj. Kaaraange bu am doole mën naa tëj yaram doomu aadama, mais man moo la joxee kaaraange dama la jox, dama naan la comme exemple boo sangoo kaaraange dama la jox luy ubbi ndax say mbir mën a dox si weeroo nga jëfandikoo.
Lay dëgg la.
Mais boo ko sangoo benn yoon jëru ngay takkaat benn téere nag, barki Seexul Xadim, boo ko sangoo jëru ngay takk benn téere.
Laa ilaaha
Ku la liggéey faatu. Mun tax boo xoolee xoola 40 50 400 100.
Laa ilaaha illallah.
Moo jumul 630 la lay jox.
630.
Moom lañuy bind tabati daa.
Tabat yaddaa.
Am na yoon boo koy bind nga suul ko ci mbalit. Sën nag lañ ko doon suul, mais xam nga sën amul Dakar.
Waaw.
Mais da ngay suul mbalit sa kër, moo xam paan la moo xam saako la, nga def ko ci diiru 7 fan. Am na lu muy àndal boo ko sangoo benn yoon ba mata 3 mois 4 mois bu la neex nga sangowaat, ku la liggéey dugg si biir suuf.
Laa ilaaha illallah.
Mais balaa boobu ma lancé benn message ngir Yàlla, ku mën di sangu del sangu.
Waaw, dëgg dëgg la de.
Wallaahi wal xasim ji nga doomu aadama.
Réew mi dafa toll ci sangu moom.
Ji nga tey ñaari tool yi dend, ñaari suuf yi dend. Suuf buy faral di tooy ak bu dul tooy duñ mas a yam gàncax, duñ mas a bokk.
Wallaay dëgg la.
Xaal ana xayru min xalaxtani min naar wa xalaxtahu min tiin. Doomu aadama ñu ko sàkkee si ban.
Léegi nag ban moom fekk mu ngi tooy rek, li nga si bëgg mën ko ko am. Yaram day saf.
Walaay dëgg la.
Nit da nga war a sangu, surtout nag jigéen ñi. Di nga des fois gis koo xam te ne day sol lu sexy, yaramam di feeñ, wa si góor Yàlla yi sax.
Walaay dëgg la.
Ñu leen di tudd diw, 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 diw. Wala forom ñaan xoolal xale bi, xoolal xale bi. Da lay jur ay gàllankoor. Ndax yaram tooke dafa am. Muy làmmeñ bu doon tooke. Sëñ Tuubaa ñaan na ko si xasida Sindiidi. Wa kun muhizan lana min sharri zi hasad ma'a sharri famin wa sharri hayni Yàlla. Ñaar yooyu jeex na. Ñu musal si la ayuk làmmeñ bu ñaaw ak ayuk bët bu ñaaw.
Bët bu ñaaw. Walaay dëgg la. Xaw ma foofu tu jaan la. Xaw ma lan nag lu ma ko gisee nii, mais bagage yi daal ñàng na, sëñ bi.
Indi la mbott mi, indi la mbott mi.
Mbottu mel na. Laa ilaha illallah.
Garab dañ koy yàq.
Garab.
Nit day sangu, waaw, garab day yàqu.
Day yàqu.
Nit day sangu su du gis résultat.
Laa Mbër boof.
Li mbër boof la. Waaw. Taal ma ni, tegal ma ni.
Laa ilaha illallah.
Li mbër boof la. Man bu ma lay jox sangat, dama ko def comme genre tenj. Am na lu lay jox nga teg ko sa bopp bi wala ma def ko sangat bi, sangat boobu fu mu mën a dem du yàqu.
Laa ilaha.
Boo sangu da gis résultat te mbër boof yi mooy doon sa ñàmpe.
Allahu akbar.
Comme xam nga mën ngaa bomb di bombee seeram, déedéet. Ni ma la waxee, ma expliqué lépp ba nga def ko, nga teg sa bopp ba noppi ma wax li nga ba nga def. Da nga dugg saafara, mbër boof mooy doon sa ñàmpe ngay sangu.
Moom ngay njàmpe woo. Laa ilaha illallah.
Lii boo ko sangoo, balaa ngaa génn si woon nag, balaa ngaa fenn nga yëg seen oyof toll. Daa am yoon bu muy ànd nag.
Allahu akbar.
Ji nga sànq maa ngi naa la ngelaw seytaan wala rab yi bu nekk seen ngay doon ceddo. Dafa am yoon boo koy dindi, yëfu ceddo ngay teg. Lan moo tax? Xam nga Alxuraan moom day faj.
Dëgg la.
Maa farat naa fil kitaab, lépp ngi ci biir Alxuraan. Mais nag Alxuraan nit ñi pour mu jafe mu leen di faj, ndax nit ñi seetuñu, selluñu, ñu si ëpp bokk.
Dëgg la.
Sangu farata.
Waaw.
Duñu sangu janaba. Barab ya nga def, maanaam seeni kër wala seeni wanag.
Sama classe gi de dañoo tilim. Laa ilaha illallah.
Lu mel ni Yàlla da ne laa yamassuhu illal mutahharuun. Yàlla ne Alxuraan bu ko laal mukk lu dul da ngaa laab.
Allahu akbar.
Léegi nag fekkee laaboo di ko jëfandikoo, doo gaaw gis résultat.
Walaay dëgg la.
Gis nga mbott bi. Am na sangat ngelaw seytaan rab yi ñuy wax ne am na yoon bu ñu koy liggéey ba nga utiliser ko. Lu mu fekk seeram da koy dindi.
Laa ilaha illallah.
Gis nga yii dama koy liggéey, moo tax daf may jigéen lii su meetu jaan la.
Sumitu jaan.
Cuuraay seytaan mook bii laa koy booleel. Ndax man affaire seytaan moom.
Allahu akbar.
Da ngay mel ni ñoom rek, da nga leen di gën a doon ceddo rek. Lu muy ñàng-ñàng leen a ñàng.
Jaan de bokk na ci xeetu saytaane yi moom.
Seexul Xadim bu ma ko booleeg cuuraay bi ak lii ak meew bëy ma la wax nag fuuf fi ndax da cee bokk.
Waaw.
Man loolu laay toggee ngelaw kii.
Laa ilaha illallah.
Cuuraay ak fuuf bi ak saw gaynde, boo koy laal mu jóg dem.
Laa ilaha illallah.
Lii moom xeeru tiim la, mooy ànd ak mbott bi. Lu mu fekk seeram da koy dindi ci kàttan borom subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Lii moom samay affaire la moom.
Fu cey sëñ Moussa.
Fi ma dem maa fii, lii fu mu nekk dëmm du fa dugg.
Laa ilaha illallah.
Ci kàttan.
Cey taalibe Sëriñ Saliou bi.
Jërëjëf.
Kilifa gi, fi ma bëgg ñu daanelee ko mooy combat bu mag bi war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Franc. Ñu war a dem seen face to face bu njëkk, ñoom ñaar seen jàkkaarloo bu njëkk. Donte combat bi des na tuuti, mais jamono ji combat bi naka la taxawee?
Man moom avant tout sama Yàlla fa def Eumeu Sène moom mooy sama mbër. Waaw, dëgg Yàlla. Te loolu ba dara nekkul dara la. Man ñi ma xam sax xam nañ dama ko bëggal sama bopp.
Dëgg la.
Mais bu Yàlla dogalee vidéo bi fekkoon mbokk ñenn si Eumeu Sène ñu ngi koy dégg, man laax man Moussa Samb, taalibe Serigne Saliou. Sarax bi ma leen wax lu yomb la, te maa ngi ñaan képp ku gis vidéo bi, ku bokk si Eumeu Sène te Yàlla rek a tax na ko génnee. Soxaluma ñëw ñu may woo téléphone, man Eumeu Sène dama ko bëgg moom, dëgg Yàlla. Loolu moom Yàllaa ko def moom, dëgg neex na Yàlla.
Dëgg la.
Nañ ut juróom 70 sondel.
70 sondel mooy 70 sondel.
Te buñ ko sarax silmaxa lañ koy sarax.
Allahu akbar.
Ku gisut.
Laa ilaha illallah.
Te victoire man bu ma doon teg maa ngi si Eumeu Sène.
Allahu akbar.
Ci kàttan borom subhanahu wa taala.
Mais combat bi noo ko gisee ci wàllu mystique jamono ji?
Franc, ndeysaan, xam nga ñu bëri jàpp nañ Franc moo ëpp Eumeu Sène gàllaaj. Déedéet. Gën koo safle gàllaaj, gën koo ñeme gàllaaj, ëpp ko gàllaaj. Fekkee wàllu danser gàllaaj, Eumeu Sène laa jox fi favori. Ndax dafa am benn lu muy faral loo xam da koy teg si kawam. Ku mel ni comme genre ñax la daal, comme genre caxat buy wàcc.
Waaw.
Ji nga loolu noonu fekk mu ngi si mbër, xam naa ko baax a baax a baax. Gàllaaj gu la laal boo ko tegee sa yaram, mooy caxat man la expliqué sànq.
Dëgg la.
Boo ko tegee sa yaram day yàqu. Boobu mooy yow de, gàllaaj mun la def loolu boo ko tegee sa yaram day gàllaaj goo day këpp. Moo tax ñu jàppale si mystique mënul nekk. Waaye daal si gàttal pour loo mën a dégg dëgg dëgg dëgg. Li ma gis daal loo xam te gis nañ ko te dal na suñu xel. Eumeu Sène incha Allah rabbi Yàlla mën nañu suturaal si kàttan Yàlla.
Yàlla mën nañoo suturaal.
Yàlla nag ay mbiram moom mooy xool na ko soob mu soppeeku noonu. Ndax wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul alamin.
Wallaay dëgg la.
Waaye daal sarax bi nañ ko génnee.
Nañ ko génnee.
Waaye fekk wàllu mystique daal sama xel dal na lool.
Sa xel dal na ci daal.
Si Eumeu Sène.
Kontaan nañu bu baax.
Ñoo la gën a Ñoo la gën a kontaan.
Cheikh bi. Waxtaan wi neex na, wax dëgg Yàlla, xam-xam génn na fi. Ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk yi doon seetaan.
Maa ngi ñaan Yàlla si barkeb Serigne Salih Mbacké.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañu Yàlla aar.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla nañu Yàlla musal si pexe sayatiin.
Amiin, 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 amiin.
Ñaaw làmmiñ.
Amiin, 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 amiin.
Barkeeb Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wal taslim ala muqimi sunna.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fenn lay tëjee rek. Muy sarax boobu dama ko fàttoon.
Dëgg la.
Sarax boo xam ne mën na gauche, mën na droite, foo ko fëgg mën na la faa wuyu. Surtout nag kuñ ne dañ ko liggéey muy 7 kilo mboq, 7 kilo mboq.
7 kilo mboq.
Waaw, képp ku jàpp sa yaram dafa diis, dan laa liggéey, dan laa sëf yi demee noonu. Maa ngi lay may lii ngir Yàlla. Wala lépp looy bëgg mu dëgër. Génne la 7 kilo mboq ak 7 dugub nga génne ko sarax.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla nañu Yàlla fal tawfiq taysiir.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, taalibe Sëriñ Saliou, nekk fii ci Yëmbaru Dëbbun Comico are yaawu jàll. Comme ni mu ko waxee, dafay faral di génn lu bëree bëri nag, mais fii mooy basam. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, jokkoo ak moom incha Allah rabbi ci numéro téléphone bi nga xam ne moom mooy affiché ci écran bi, mooy 77 708 39 00. Képp koo xamante ne bii yittewoo nga ko, soo ko woowee incha Allahu rabbi di nga ko jot, sa aajo dana faju ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di aimé, di partagé bu gën a yaatu. Ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.